Rek bu Sista Dioma pare seen émission boobu di variété musicale live show sur Amdy Radio, ñu ànd ceeg kan? MD à la voix d'or sur Amdy Radio. Ngeen mën a participer, daal di waxtaan kafre, ndax samedi la ñu wax, samedi soir dafa war a neex ci biir Amdy Radio. Ñu ci ànd rek daal di déglu nag woy yu bees yi génn, waaye nag yu njëkk yi lépp rek nag ci biir Amdy Radio. Ñu ci ànd ak kan? Malick Diaw, MD à la voix d'or sur Amdy Radio. C'est tous les samedis, seen variété musicale live show. Maa ngi si biir.
Ñu ñëw rek di waxtaan ak askan bi, waaye dañoo bëgg askan bi bu ñu fi jógee ku ci nekk rek daal di ci taataan, waaye ku ci nekk rek mën a cee wax sa xalaat, ndax lii dafa doon lu doy waar. Képp ku nga xamante ne yaay nga tey fa nga nekk, ku mel ni Faye Diagne, ma koy béggee di sama doomu bay ca Mbuur, tey xolam doy na. Waaye tamit maa ngi ciy bégal ki liggéey ca France bu baax a baax, mi ngi déglu. Waaye duma fàtte Dior Fall, sama bàjjen Ajara ca Sardaña. Ñoom ñëpp tey émission bi tooyal na seen xol, ndax ku nekk yaay rek tey am nga loo yëg, ndax lii dafa metti, waaye dafa doon lu doy waar. Nga war a faj te fajoo dafa metti. Mu leer na ne lii ko dal xale bi, tubarkàlla, waxuma la sax président ëpp na ci, waaye sunu premier ministre rek bu ci jógoon rek amaana mu saafarawu, keneen ak keneen waxi nopp. Waaye nit ñi dañuy gis li ñu war a faj te duñu ko faj, waaye dañuy war a xam li ñu war a def te duñu ko def. Mu nekk lu doy waar. Ana yërmande, waaye ana jaamu Yàlla yi, ana les bonnes volontés? Ndax nit ñi kat da ngay gis ku nekk hôpital du am lu mu jëndee garab, duggee ci hôpital bi ñuy laaj ay mbokkam lan la ngeen indaale. Ngal la balaa ngay laaj nit ki lu mu indaale, nga sauver bakkan bi. Boo ko fajee ba entré ko, boo faj ko ba tëral ko ci saal bi, bu boobaa nga ne ay mbokkam lii ngeen war a fay, lii ngeen ci war a def, ñun lii lañ ci def. Waaye di nga gis ku feebar ba sonn, ñu war la ñëw rek dugal la urgence, faj la ci anam bu sell, waaye faj la ba pare door a wax ak say mbokk. Waaye dañuy toog di laaj xaalis, toog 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 ba Yàlla moom la fa. Mu nekk loo xamante ni képp ki nga xamante ni rek yaa ngi nekk Sénégal, yaa ngi nekk Afrique, war nga xam ni lii lu metti la. Waaye lii nga xamante ne tamit ñu ngi koy dund ci askan bi dafa doy waar, ndax mënuñoo nekk ne ñun ay jullit lañ, ñun dañoo gëm sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye duñu jëfe ay jëfam. Lépp rek ñu ngi ko teg ci puukare, waaye lépp rek ñu ngi ko teg ci li nga xamante ni rek suñuy bëgg-bëggi bopp la. Waaye nañ defaraat jikko yi, nañ amaat suñuy yërmande, nañuy faj te Yàlla tax. Ndax gis nga di nga gis les maladies mentaux ñu ngi ci mbedd yi, waaye am na association taxaw ñu wéri di. Man ñooñu dama leen di ñaanal chaque jour, ndax gis naa li nga xamante ni buñ ci amoon juróom Sénégal dana avancé. Ndax di nga gis koo xamante ni duñ la sax xam, waaye ñoom nañ la jël faj la ba pare door a xam yow fan nga dëkk ak yow yaay kan. Mu doon loo xamante ni macha Allah, képp ko nga xamante ni yaa ngi koy saxoo, la nga leen koy defalee doo ko ñàkk, waaye dana la tax a gudd fan, waaye dana doxal suñu société. Mu doon loo xamante ni nag dafa doy waar, ndax mënuñu ne suñu xaalis lu ñu am rek ci puukare la ñu koy dugal, ndax ñàkk dafa metti. Nga war a faj te fajoo doy na waar, waaye nga feebar amoo loo fajoo dafa metti. Mu doon loo xamante ni ku ci nekk rek war nga ka bàyyi xel, ndax ku ci nekk rek bu la dalul sa xarit mën na dugg ci sa askan, waaye mën na dugg ci say dëkkandoo. Ndax Yàlla xam na ni dara xëyul sotti, waaye képp ki nga xamante ne rek lu metti dal na ko, war nga ci gis sa bopp, war nga ne lii de su doon man, lii de bu ma ko Yàlla tegoon kon tey nan lay réagir. Kon ngal la bu la ko Yàlla tegulee, kaka Yàlla teg, dimbali ko rek te Yàlla rek tax, waaye waxtaanal ak moom te Yàlla rek tax.
Bu ñu ma mënee joxaat publicité yi rek ma delluwaat, waaye sama plateau bi tey dama bëgg mu ala dawme, ndax ñi ma ciy xaar dafa bari, waaye ay kàngam laa ci soxla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Aida, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ku ci nekk ci turam ak santam. Man nag wax dëgg Yàlla, seen émission bii nga xamante ni yéen a ngi koy def, mu nekk Jéeg ci Këram, mu nekk émission boo xamante ni nii, ah man de wax dëgg Yàlla, fi nga may yóbbu moom doy na war lool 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 lool, ndax sa su tàmbalee rek dootuñu def dara. Gis nga li ko tàmbalee Ngoundiane, Réfal ba kër réew maa woo laa lay waxal ni bu émission bi commencé ñëpp dañuy taxaw, dootuñu liggéey dara, ndax nag yéen a ngi li di lijjanti dëgg dëgg askan bi. Ndax saa yu ma ko dégloo rek, bu ma duggee rek fi nga xamante ni foofu la ñuy wax MD rajo rek, sama xel bi day daal di sori ci yu bare bari. Ma xam ni daal liggéey bi ngeen di def moom mujj na ayib. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom sam leen rek, mucc leen ci doole Maam Seex Faal. Jàpp leen ni daal fii ñu ne moom ñu ngi leen di déglu saa su ne. Seen émission wu dem bi nag moom wax dëgg Yàlla loolu fukk na lool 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 lool. Émission boobu moom xam naa ni doo leen gaaw a defaat bu ni mel. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal nag, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen xamal ni daal bu leen tiit, bu leen ragal, nekk leen ci liggéey bi rek, jàpp leen. Waaw, da ngeen di jàpp rek dina baax incha Allah. Jërë ngeen jëf waay, jërë ngeen jëf. Mbégte damaa bég ba mënumaa wax sax.
Li ñuy waxtaanee ñëpp a ngi koy jooy, ndax mënuñoo gis tey ñuy réclamer ne nit dafa feebar, nga xëy suba takk sa 50 kilo or, sa jëkkër di battre, te amaana bu ko yóbbu woon te bëggal ci kooku, tubaarkàlla, Yàlla sunu borom dana ca teg loxo bu baax a baax.
Vous pouvez nous suivre sur les plateformes digitales Spotify, Spreaker, Deezer et YouTube MDTV Diaspora. Allez télécharger l'application Spreaker sur l'application si vous êtes avec iPhone sur Apple Store, si vous êtes Android sur Play Store et téléchargez le recherche MD Radio Diaspora et nous y sommes. Téléchargez-le et vous êtes connecté direct sur MD Radio Diaspora. MD Radio, c'est partout dans le monde. On vous attend avec ces applications.
Ba tubaarkàlla, tey émission bi nii rek lay demee saa su nekk, dañuy waxtaan ak yéen rek, waaye auditeurs yi ak auditrices yi soxla naa ci seeni xalaat bu baax a baax, ndax nit ki tubaarkàlla soo fekkente ni da ngay def lu baax rek, defal te Yàlla tax, dimbaleel te Yàlla tax, waaye jàppaleel te Yàlla rek tax. Mu nekk li nga xamante ni nag sunu Sénégal bi dama naan dañuy fowe santé doomu aadama, dañu koy fowe, ndax mënoo nekk ci biir Sénégal waaye ku feebar te amul xaalis doo faju. Mu nekk loo xamante ni ñu ngi koy joytu boobu ba tey, waaye saafarawul. Waaye war nañ, gouvernement bi war nañ ci jël matuwaay, génnee benn li ma naan décret wala benn association boo xamante ni képp ku nga xamante ni da nga feebar rek, Danañ la faj ba pare, waaye jël sa ordonnance jébbal ko ñooñu, ñooñu taxawu la ba nga wér delluwaat sa kër. Ndax xam nañu sunu Sénégal gee ña pauvre ñoo ëpp ñi am. Kon lu bari nit ñi dañ leen ci dugal seen loxo, waaye li nga xamante ni moo war a suuxat askan bi, ngalla waaye sunu gouvernement bi ci war a dugal loxoom. Ndaxte li nga xamante ni ay millions la faj, benn nit mënu ko, ñaari nit mënu ko, waaye dañoo war a xàccandoo, dóorandoo, te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax. Ndax fi mu nekk nii jamono ji, man de Sénégal lu fa waay defati dama lay xeeb. Buñ fa tëggee Sorano ne 10 million, 5 million, 100 million, kooku de xeeb naa ko ka kay joxe. Ndax gis nañ lu ñu war a faj te fajuñu ko, waaye lu ñu war a def te defuñu ko. Te bu ñu leen tuddee guddi ñu def, waaye bu ñu leen tuddee guddi ñu gaawtu dem. Te lii nii sauver bakkenu doomu aadama rek, ngalawaay moo dàq ay milliards, waaye tubaarkàlla moo dàq lépp li nga xamante ni gis nga ko. Tubaarkàlla bu auditeurs yi auditrices yi nekk ci bi. Waaw, ku ne ci ligne bi, fana ngay wootee? Allo, maa ngi lay ziar, fooy wootee? Noo tudd, fooy wootee? Xam naa réseau bi la. Waaw. Waaw, maa ngi lay déglu bu baax a baax. Seen actualité MD rajo.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu Malick, xam naa yow sa émission moom maa ngi koy doog a déglu tey.
Waaw, ñu ngi lay dégg la kañ.
Borom MD rajo.
Ndeysaan, ñu ngi lay.
Di nuyu soxna Aida.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar madame Seri Malick, ñu ngi nuyu bu baax.
Pendista mi ngi lay fay bu baax a baax.
Pendista, di leen ñaanal ci weeru gàmm wi, di sàkku ci yéen ñaan, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, ñu yàgg ko fekk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, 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 amin.
Émission bi tey lan moo nekkoon seen émission bi? Parce que gëj na maa dugg lool ci rajo bi, macha Allah.
Waa, tey de seen actualité lañ doon waxtaane, muy ñi nga xamante ni ki mel ni Fambaye war ñu war ko faj te fajuñu ko. Yàlla sunu borom moom bakkenam, mu nekk ay bonne volonté yoo xamante ni ñoo ko Sénégal, te buñ leen woowee puukare ñu def ci, waaye duñu def ci ku feebar te Yàlla rek tax. Tey soxna si loolu lañ doon waxtaane.
Ndeysaan soxna si, tey indi ngeen émission bu am solo. Indi ngeen tey thème bu am solo, ndax Fambaye dama ko jooy.
Billaahi.
Dama ko jooy, maa ngi Sénégal, mais dama ko jooy.
Ndeysaan.
Ndax tëdd fi nga tëdd rek, nga dis gor. Kooku dafa gore ba dem. Barke Cheikhul Khadim.
Billaahi.
Képp ku xam nit, xool nit, xam dara ci doomu aadama rek, sa xol naqari na, surtout ngay jigéen.
Dëgg la.
Maanaam dafa souffrir ba dem. Danga koy xool mel ni dara jot ko, mi ngi li muy tànk, li muy jigéen, mi ngi jéem a bañ bañ lu, di jéem a góorgóorlu pour rien que rek bañ kenn xamal ko dara, mais jaayante na ba dem. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla dimbali fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Bu ma waxee tuuti rek dinaa jooy, ndax guerrière dem na, ndaw jigéen ju fort, ku baax dem na, ku mën a muñ dem na, ku sonn dem na. Billahi wallahi, Yàlla na ko Yàlla teeru ajjanay firdawsi, gënal fa mu jëm, gënal ko fi mu jógee. Àddina nag lii lépp njàngat la. Suñu borom saa su ne daf ñuy woon boppam, ndax xale bu tuuti la.
Oh, dafa mel ni sa réseau bi dem. Waa soxna si.
Ndeysaan.
Nga gis, ma lay laaj rek, nga gis ñi nga xamante ni ñu ngi takku ay or, buñ leen tuddee Sorano ñu dem léegi yóbbu fa ay millions, te ku feebar duñ la faj. Yow lan ngay wax loolu en tant que un Sénégal?
Waa, ba tey indiwaat nga loo am solo. Xam nga dafa am loo xamante ne ni àddina bu fekkoon li sama papa daan wax, as gor lu ko neex dugg, du lu ko neex génn. Am na yoo xamante ni pour man du personnalité. Nit ku nekk nag am nga droit sol la la neex ci sama gis-gis.
Mais ak na nga koy defee.